Billaahi wallahi taala, li may wax nii jëluma si, utuma si bës, utuma si dara. Lii xool, lii du lu ñuy jéggale. Man nag, man Malick maa gën a rafet xol si àdduna, mais lii duñ ko jéggale. Kii dafa toroxal ku ne, dafa toroxal kilifa bu ne, toroxal jigéen bu baax bu ne. Am na ñoo jaratuñ dara fuñ dëkk ndax Adamo. Adamo, yor naa sa vidéo tey, te boo ko weddee nga contacté ma. Man du ma koy koo xam ne da ngay day ñëw di fen di man du ma manti rooso, barki Rasulullah. Te ku weddi vidéo bi, man vidéo bi moom du ma ko dugal TikTok, du ma ko dugal sama Instagram, te dañ may bloqué. Kon xalaatuma ko. Mais Adamo, yow sa jëmmu bopp, yow contacté ma, ma wane na am naa sa vidéo. Yow juutaloo jigéen ndax di juutal góor. Yow Adamo, yaa ñàkk jom. Yow li ngay teppeeku yëpp, xamoon nga ne dinañ la jàpp. Barki Rasulillah, lii bettoon ma si yow. Te vidéo bi attan naa génn mën a du moom, mais ku ko xam xool vidéo bi xam ne doomu xaraam bi moom la. Lii nag xoolal, def leen, yóbbu leen ko fu leen neex. Man lijjantuwuma loolu, soxluma si bës, soxluma si dara. Adamo du ku ñuy jéggal, du ku ñuy jéggal. Dafa toroxal ku ne fii, sama yoon nekku ci. Ba suba ak jàmm.
Waaw, salaamaaleykum. Gis ngeen yéen, xam nga luy seen problème. Gis ngeen, man awma benn intention taxaw na yor naa vidéo Adamo te yoruma ko. Man lépp lu may wax daa am fu ma koy teg. Yéen a ngi may dégg, man ay fen kenn xamee wu ma si. Yéen a ngi may kenn xamee wu ma ko. Yéen a ngi may dégg bu baax. Yéen nag baax ngeen benn affaire, yéen kenn mu leen wax lu ngeen gëm. Yéen gaynde sax bu ñu ko andee ne leen lii gaynde la, ngeen weddi ko, fekk màttul leen du ngeen ko xam. Xanaa Adamo du nit wala Adamo moom ñi muy publier seen vidéo moom ñoom moom moo leen gën. Doomu aadama la ni ay taati jàmbur di génne, moom ay taatam noonu la war a génne moom it. Mooy loolu. Te bu doon jigéen la, man sama yoon du si ne. Bu doon jigéen la loolu laal, sama yoon nekku ci, parce que loolu dafa war. Mais góor, Adamo di tuutal góor di ko laal, ah, te chaque jour mu xas ku ne ñi koy bàyyi si biir. Pourquoi? Ah, yéen lan la? Après ngeen di comprendre, instant bi mënu leen comprendre, mais après di ngeen xam. Ay may ma sama jàmm. Man sama yaay du pour yow, sama yaay pour sama papa la. Kooku day sëy sëyam. Yow nag yaa tekkiwul dara. Man su ma nekkee fii di fecc si mbedd Espagne, sama sa yoon nekku ci. Kenn ku ne na leen si lim nekk. Yaa ngi juutal tubaab ñi lay fay. Waaw, da ngaa juutal tubaab ñi jàpp la. Bu ma sonnal nit, boo weeroo da ngay nangu ne weeru naa. Man sama yoon nekku ci yow. Waaw, nga naa ay du ma fubal nawetaan, du ma wax zooru nawetaan duul. Ñun duñ fubal sax Europa League sax, rus naa faa dem di fubal. Duul laa la wax, lijjantiwuma la tatam ndey. Ma de man lépp loo xam ne nii dama koy wax rek, fu leer laa koy teg. Xooleen moom moom la wala du moom. Kii vidéo photo bi dama ko zoom, maa yor vidéo yi nag, ñaari vidéo la maa ngi ko yor. Waaw, man ba may am buzz, Adamo xaw ma la. Man damaa créé sama buzzu bopp. Man dama ñëw fekk ci TikTok li TikTok laaj ma def ko. Waaw, ñëpp di ma bëgg TikTok pour fecc ak kafaree la, mooy loolu ko. Waaw, man lijjantiwuma la. Xam nga loolu sax la, lijjantiwuma la. Vidéo yi su ma leeral, su ma ko dugalee sama compte TikTok duñu ma bloqué, ma def ko fi, mais dañ may bloqué. Sama Instagram tampoo ko, du ma ko fa dugal, dañ may bloqué. Xool leen photo bi bu baax, te vidéo yaa ngi fi nag. Yow kenn neen la jaaware. Yow Yàlla ni mu la bindee, yow kenn kese la puuta.
Samay mbokk, yéen ñi nga xam ne maay déggante yi nag, may conseil li ngeen may conseil, xam naa ko bu baax. Kii du ma ko topp. Mais Adamo, yow nga ne man woo naa la, nga ne man envoyé naa la photo, yónnee naa la message, da ngay fen. Adamo, bu dee yónnee naa la message, waneel message sa TikTok, dugal ko sa compte, nit ñi gis ko. Bu dee man maa la yónnee ay message, dugal ko sa compte, nit ki gis ko. Yow li nga nangu, li nga bëgg, li nga war a nangu, moom nga war a nangu. Comme par exemple da nga dóor tubaab ñi jàpp la, bëgg koo wane nga ne du yow. Loolu du fi am. Na ngay toroxalee nit ñi, noonu lañ lay toroxalee par force. Man du ma wax ay fen. Man bokk maa booy nga xam ne dañuy ñëw pour ut bës si yow. Adamo, man dama am bës bu yàgg, barki Rasulullah. Man ñaata compte TikTok laa fi créé, di ko bàyyi, di ko bàyyiwaat. Man tey su ma nekkoon si TikTok ba léegi, maa ngi ci ay millions yi personnes, ndax man li may defa saf. Man damay ñëw bégal jaami Yàlla, li TikTok di laaj ma di ko def. Man ñëw ma TikTok pour wanewu, man damaa ñëw di ko di bomb, ñëpp di ma siifur, barki Rasulullah. Yow ngay buujumaan, doo ñu may ngay fen naa ay dama la message su ma la génneel message yi, génneel message yi ma la envoyé. Yow yaa mën a duul.
Bilaay, xam naa ne nar ngeen sonn de yéen. Barki Rasulaay, dina sonn, da ngeen di daloo. Ah, Malick de moom mu ngi dund lu ko neex. Man maa ngi dund sama ajjana de. Laaj leen ma booy may gis fii. Man lu ma neex, man lijjantiwuma kenn, ñëpp a yem, tubaab bi ñëpp laa yemale. Fu ma neex lay taxaw fecc, lu ma neex lay def. Te vidéo yi ma dugal, barki Rasulaay, yi ma denc ñoo ko gën a garaaw fuuf. Yi ma gor daal moo gën a garaaw yi ma dugal si TikTok bi, barki Rasulilaay. Yéen toog leen di seetaan rek, seen xol dina gën a bonde. Waaw, ab saaga kat nag moom foo ko fekk bu yaayam di sangu da koo yurnu. Ñoom rusuñu yurnu seen yaay. Ni ñuy taxawee si internet bi di saaga la ñuy taxaw, la ñuy yurnoo seen yaay. Bu seen yaay di sangu rek, ñu dem taxaw si bunt bi pour xool ko. Bàyyi leen li ngeen di def. Malick dund ambiance, eh ambiance.